Asalaamaaleykum sama gars yi, seerat nañ bu baax a baax a baax, santal Seydina Ousmane mu sell mi. Comme ni ma kaan waxee rek, man waxuluma kenn, sama bopp laay waxal. Beneen bi des mooy tamit li ma gëm laay wax, te xam naa Sénégal lay nekk ci conscient yëpp ñu ci ginnaaw Seydina Ousmane di ko soutenir. Waxuma Sénégal donc, mais Afrique laay wax, ndax xam naa Seydina Ousmane programme bi mu yor di ko doxal, programme Sénégal yëpp la, programme Afrique yëpp la. Kon ñi gën koo soutenir rek, élection député yi incha Allah ñu jox ko majorité assemblée nationale te ànd ak moom 2024 incha Allah ñu jox ko incha Allah. May lancé ndaw itam benn message, ñi waxtaan ak seen waajur yi, surtout maire yi, ndax damaa gis benn vidéo mu marqué ma lool. Waa ji mu ngi naan maire bi 80 000 francs yii la Macky Sall jox, boo ko voteelee dana ko yokk ba 100 000 francs jëm kaw. Maire baa ngi kontaan naan di gërëm Macky Sall, te xamu ne loolu nga ko jox xaalisam la, ñaar benn xaalisam la, xaalis Sénégal yëpp la. Te tamit ñoom war nañoo war Sénégal war nañoo xam ne ku lay jox, koo xam ne daa bëgg ne la jox ma sa baat ma liggéeyal la, kaam ne la am ama neexal nga jox ma sa baat, koo xam ne nuru jàmm. Kii ñëw pour liggéeyal la, kooku du la neexal, du def dara, programme bu baax la lay tegal nga ànd ak moom. Waaye ñëw jël fa 10 000 francs, 5 000 francs ba 100 000 francs ne la woteel ma, nga woteel ko, koo xam nga ne saa boo ko woteelee doo jëlee jàmm. Kon nañ xalaataat conscient bu gën a conscient, xam bu baax baax li ñuy def tey waxtaan ak mais ndaw yi moom xam naa ne kenn mëntu leen a ger, waaye mag ñi nañ waxtaan ak ñoom bu baax a baax. Te surtout sama xel day ñëw ci li sëriñ ba waxoon rek, réew mi boo bëggee mu baax dangay jël xale yi am juróom-ñaari yëpp, xale yi am juróom-ñaari at yëpp nga denc leen ba mag ñi dee nga génn ndaw yi, boo ko defee réew yu baax. Te loolu su day ñëw sama xel mi. Beneen bi des mooy Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye, yow da ngay participer ci li yàq jikko yi. Benn mooy yow amoon nga fa général ak problème xeesal. Beneen bi mooy amoon nga fi série góor jigéen ak infidèle tamit. Bi yoon bi ma gën a marqué nag fi mu toll nii mooy capote, nga xam ne dama daan dox ci mbedd Dakar, mbedd Ndakaaru yi di ko gis mu cinéma lool. Tey ma gis ko sa télé bi ñu koy publicité. Te loolu man capote moom, man moom ni ma ko jàppe mu leen dong la, donte mën naa am benn sens fu mu baaxee, mais li ma ko jàpp mooy fo leen, njaalo leen, te doo leen am feebar, doo jële ëmb. Man loolu noonu laa ko mën a définir. Te jàpp naa ne képp koy promouvoir, yaa ngi promouvoir ak mbon. Moo tax Bougane Gueye Dany, yow bi ngay wuti xaalis, dem di wuti xaalis, xaalis bi jaral lu ne boobu Seydina Ousmane boobu mu ngi doon wuti xam-xam, te xam-xam boobu mu doon wuti noonu mu ngi ci jëriñ Sénégalais yi. Yow nag dem nga ba am xaalis, am xam-xam tëla, ndax yow xaw moom fi mu ne bëgg nga xam-xam mu tëla kit. Moo tax ñu ngi lay wax nga xoolaat sa dox leen bu baax a baax a baax a baax, ndax vaara ngi fi te lépp loo def daañu la ko tëlaat sa kanam. Te bu dee da ngaa bëgg Sénégalais yi jox la seen kàddu nag, war ngaa xoolaat bu baax a baax ni ngay doxalee. Kon ñi santaat Seydina Ousmane Moussa li gën a sant bu baax, di ko soutenir, tey di wax Sénégal yëpp ñu xalaataat bu baax a baax a baax fi àdduna toll ak fi jamono toll, ñi ànd ñëpp ñu àndandoo pour jëlee ci réew mi niveau bu ñu nekk yóbbu ko ci beneen niveau incha Allah, ndax teraanga jëpp Yàlla suñu boobu defal nañu ko. Jaajëf.